والحلم وسحيا.
Ngeen am cant bëgg mu siiw, màggal, jàppale ni Ndiaye Pro, barab bii di barabu communication, di ngeen si ànd ak Xaadim Ndiaye bu ngeen.
Ndaxam dogal yaak sañ-sañ yarot na. Bismillaahi, sant bur Yàlla war na. Ndaxam dogal yaak sañ-sañ yarot na. Xanaa damay jooy xakka marsiyal ne war na. Bàyyi Habibulaay ni mbër ma dem na. Moo fu ma deeti daw jëm, ay fu nu deeti dem nun. Ka doon sunu bu jant sag ba dem na. Rijaalu xay bi yépp ak seeni sañ-sañ, keroog ñépp a teew di teeru ruuga wer na. Alhamdulillahi, ku nekk nga naa fa diwaan maraban. Yaa sibtu Balla, tafadal ñëwal kër gi yaana. Man yéemu naa ca bisam ba, saayir sak baatin ba feeñ na. 27 la xam na. Desamburin woo di weer wa fi ami sa sakin. Xam naa si lool xam ni du ma ko wax, moo tax de noppi naa. Mook Seexi Saaliw danoo niroo ba niroo demin, niroo jëfin, waxin, meloog billaay wer na. Sëriñ Seexe Abdoulaye, doomi Sëriñ Mbàkke Ramata ñibbi na. Ku ma soppal Sëriñ Seex Abdoulaye, def leen ni ñu màggal jàmbaar ja. Ku maandu la woon, ku doylu la woon te sellal mbiram. Waliyu laayi rek lan daa gis, ku xamul xam na. Sëriñ Seex Abdoulaye ibnu Sëriñ Mbàkke Ramata, ku ko jooyul alak kooka mbiram ya sooy na. Daawul gantu kenn ak lu mënoon na xew. Loo ko musa wax mu sol dalam ba nga mujj naan ko sant na. Sëriñ Seex Abdoulaye ku doylu la woon, daawul xëccoo ak xuloo. Mbiram Yàlla ko xam, ku añaanul ni seede na. Batin bak saayir sa leer yaak may ya. Ku xamul Yàlla ak yonen du gis mbiram Yàlla noppi na. Yaari weeni ngor yamu namp moo tax daawu janni gor. Ku ñëw mu teral jox la dénk la tenaa la Yàlla noppi na. Yaay Mbàkke, bay Mbàkke, yaa man di fa maaram, yaay kim ma doy. Nooru jalaal wa jamaal nga lamboo bilay xam na. Ismulaayi lam ca xam moom yem na ku dul moom. Daana ko laaj mu dim ma wax, wax na ma sax baawa siina. A amoon 35 mooy kim ma wax. Yor na ko di doxal moo du noppil tey sant rabbana. Xam na cër fa jalaal Sëriñ Seex Abdoulaye xalifab Sëriñ Mbàkke Ramata. Xam na cër fa jalaal, xam na ko it fa latif. Kursi yu wax na ma at yam ko doxal bari na salaatu.
Mbokki taalibe yi, noo ngi yëkkati sunu kàddu ci ndigalul Sëriñ Modou Habib Mbacke mi xalifab Sëriñ Seex moom Sëriñ Mbacke Ramata miñ dara jaale bis bi. Sëriñ Modou Habib nee na mi ngi nuyu mbooloo mépp ci turu kilifaam Seex Touba Mbacke mi nekk ci bopp njabootuk Sëriñ Mbacke Ramata. Waaye di jiital ci nuyoo yi ak ci ziyaar yi alxalifatul am li taifatil muridiya Seex Muntaxa, Di ñaan Yàlla na Yàlla gën koo sàmm, gën koo aar, mottalil ko ay naalam ak yéeneem ci barkeb sëriñ bi. Di ko ñaanal Sëriñ Cheikh mi nekk ci bopp njabootuk Sëriñ Mor Jaara. Sëriñ Habibu tamit nee na mi ngi nuyu, di ziyaara, di sant mboolem njabootuk Sëriñ Touba Mbay gépp, te di ko jaarale ci ki Yàlla teg ci boppu njaboot gi, muy Cheikh Mouhamadou Fadal Mbay, waaye di jagleel am nuyoo akub ziyaar ci turu mboolem njabootuk Sëriñ Cheikh gépp, la dalee ci soxna Mbeen ba ci soxna Xadi. Di la sant, di la gërëm, di la ndokkil ci bis bi, di la ci ñaanal, di ñaanal góor Yàlla ga, borom xam-xam ba, Sëriñ Saam. Yàlla na borom bi yokk ko ay tawféex ak i ngërëm ak i leer ak i ngëneel, te nga yàgg koo woote, nu yàgg koo ànd, te lépp luñ ci def Yàlla nañ ci daje ngërëmal sëriñ bi. Sëriñ Cheikh Abdoulaye Mbacke mi nga xam ne moom lañ dara jaale bis bii, kenn la woon ci jaami Yàlla yi nga xam ne dëggu na ci ñoom li Yàlla wax ne: minal muminina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Jëmm la woon joo xam ne Yàlla ko baaxee mu ñëw àdduna ñëwin wu rafet, ndax ñi ko seq ñëpp, ku tudd mbaax, tudd diine, tudd leen, muy askanu Mbàkke. Ndax Sëriñ Mbàkke Ramata mi waajuram, Sëriñ Mbàkke Marama ko jur, Sëriñ Mor Soxna Sekk Mbàkke mi nga xam ne boo delloo ci mbindum Sëriñ Moussa Ka, danga ci gis muy wax ne Sëriñ Mor Soxna jàngal na as lëf alxuraan Sëriñ Touba, jàngal Sëriñ Mbàkke Buso li tàmbale suratu Taha ba Naasi. Bi sëriñ bi bàyyi ko Mbàkke Kajoor ñëw fii ci Mbàkke Bawol tamit, ci këram la nekkoon ba niñ ko sancalee mu door a tuxu. Moom la sëriñ bi joxoon Sëriñ Ahmadu Yaddaali lii, Sëriñ Ahmadu Yaddaali mii ñu denc fii ci Mbàkke, moo ko doon jàngal alxuraan ba ni mu wàccee. Sëñ Mor Soxna Sekk Mbàkke moomu moo jur sëñ Mbàkke Ramata, mu jur Sayar Soxna Buso di doomi Maam Maaram. Wetuk ndeyam tamit noonu la demee, ndax soxna Faati Mbàkke mi ko jur moom sëriñ Cheikh, doomi sëriñ Omar Bay laa la, doonoon kenn ci góor Yàlla ya. Sëñ Moxtaar Njéemi jur ko, sëriñ Mbàkke Xew jur ko, sëñ Moxtaar Adama mi bokkoon ak Maaram benn bay jur ko. Kon sëriñ Cheikh suñ borom teel na ko waajal, tànnal ko askan wu sell wu màgg, muy askanu Mbàkke. Te mbokk yu baax nag, ku ko Yàlla jagleel, am nga jumtukaay bu doy sëkk ci baax boo góorgóorloo. Sëriñ Bay Jaxate wax nañ ne Sëriñ Abdou Lahad bi nga xamee dafa nekk tu tànk, am na bayit yu am solo yu ko Sëriñ Bay Jaxate doon ko doon wax, waaye bokkoon na ca: faxal taraw am nga ab yóbbal, fax ak raw a des ngir baaxi bokk di ab yóbbal na yitte ji sar. Kon sëriñ Cheikh suñu borom waajal na ko, tànnal ko fu sell fu màgg mu feeñ fa. Loolu rek nag doyut. Bokk fu baax jumtukaay la bu nit ki di jëfandikoo pour mën a baax. Sëñ Cheikh nag xamoon na loolu ba tax mu góorgóorlu woon lool ci wet googu noonu ba am ciru boppam. Yàlla defaloon ko tawféex tamit mu amoon baax gu landi, ndax nit mën naa baax ci wet gii, wet ga ca des mbaax ga xaw faa suuxe, xaw faa sooxe. Waaye nag boole wàll yu bari, wet gu ne nga baax ca, loolu ñi ko Yàlla may bariwut, te moom suñu borom defaloon na ko tawféex jooju noonu. Ab jullit la woon xàqan, doonoon murit saadix, doonoon ab taalube bu ak taalube ñoroon lool, te ku ko xam mbaa nga miin ko da nga seetlu ci moom loolu lool. Te Sëriñ Saalihu Mbàkke da daan wax ne nit de lu mën a bërile lu dul ak taalube, bu àllaaxiraa du yàkkamti lu may tàggoog moom. Waaye doonoon nit ku nite, ku mën a jaxasoo ak nit ñi, Ku daan bàyyi xel li nit ñi doon, ndax nit ñi ay jaami Yàlla lañ, di leen taxawu taxawaay yu ràññiku yu rafet lool. Waaye doonul jëmm ju woyof lool, nga xam ne képp ku ko xam mbaa nga miin ko, bokk na ci li lay gën a marqué ci moom muy woyof gi mu woyofoon. Waaye dëdd woon àdduna lool, jëfe woon lool la xakim ba waxoon ne: inna lillahi ibadan futana tallaxu dunya wa xaaful fitana nazaru fiha fa lamma alimu annaha laysat li xayin watana jaaluha lujjatan wattaxadu salihal amali fiha sufuna. Xakim ba na ne Yàlla de am na ci jaamam yi ñu yeewu te ñor lool. Biñ dikkee àdduna ba settantal ko ba gis ne fii nekkut fu ñi sax, dañ fi jaar di jàll. Dañoo jël àdduna daal di koy jàppee mu mel ni lëggum géej. Ku bëgg a jéggi am lëgg nag, da nga yittewoo gaal gu la jéggil. Ñu jël jëf yu baax yi daal di koy def mu nekk gaal gi nga xamee ne moom la ñuy jéggee lëggum géej mi. Sëriñ Cheikh nag daa déggoon lool lool, jëfandikoo ko ba taxoon mu wanoon gannaaw àdduna lool, ba ku ko xam mbaa nga miin ko seetlu ci moom loolu. Ndax xamoon na ne àdduna moom segam kenn du fi des, li am solo rek mooy nekkin wi, fexe ba nekkin wi rafet te am njariñ. Moom nag fexe woon na ba aw nekkinam ci àdduna rafet ba na fees dell ak njariñ. Te maam Ceerno borom Daarul Muxti da daan wax ne àdduna ci ay rëdd dong lay mujj, fexeel ba bu la kenn gën a rafet la ay rëdd. Ndax dundug doomu aadama mënta weesu fii la gënee àdduna, fii la nekkoon, fii lañ ko rob. Wa innamal mar'u xadiisun ba'dahu fa kun xadiisan xasanan liman waa. Loolu la xakim ba waxoon. Nit ku mën a doon dañ lay waxtaani ci sa gannaaw, fexeel bu ñu wax sa gannaaw nag wax ci yow lu rafet. Loolu Sëriñ Cheikh déggoon na ko, jëfandikoo ko lool ci ak dundam. Waaye nekkoon ab defarkat bu ràññeekoon lool ci wet googu. Ñi ko miin mbaa ñu xam ko xam nañ ne loolu ab taxawaayam ràññeeku woon na ci lool. Te Sëriñ Modou Moustapha daan wax ne fa lu baax nekk ku baax ko fa yóbbu, waaye bu fa saxee ab defarkat a fa nekk. Suñ borom defaloon ko tawféex tamit mu boole juróom-ñett yi nga xamee ne mooy dajee ci nit, nit soog a mën a doon ab sang. Góor ga Maxtaar Sekk Mboora daan wax ne nit balaa doon ab sang dana boole juróom-ñett yii door a doon ab sang: jéggal ku lay tooñ, dabu ku lay daw, jox ku lay xañ, teral koo xamut, muñ loo mën a faj, wéetali ko sa ngor, di dimbale say bañ, sant Yàlla ci dogalam. Man suñu borom defaloon na ko tawfeex mu boole woon juróom-ñett yi nii yëpp. Nga xam ne jëmm la woon joo xam ne boo koy dégg te xamoo ko wala jaxasoo ak moom, lépp lu ñu lay nettali ci moom ci tab gaak woyof gaak dëddu àdduna gaak bari njariñ gaak lépp, boo ñëwee ba jege ko ba jëfandikoo ba jaxasoog moom, la nga daan dégg ci say nopp, li ngay gis ci say bët da koy dàq. Mel la shaa'ir ba waxoon ne: kaanat muhaadasatu rukbaani tuxbiruna an Jaafar ibni Falahin atyabal xabari xatal taxayna fala wallahi ma samiat udni bi axsana mimma qad raa basari. Shaa'ir bi dane gawar yi dañuñ di ñu nettali ci jëmm ju daan wax Jaafar Ibnu Falah, waaye nag li ñuy nettali ci moom lépp, bañ demee ba gis ko suñu bët, li ñu doon nettali ci moom lépp, liñ gis ak suñu bët da koo dàq.